Bu ñu kenn fat.
D'accord. Alors ci ba tey ci wàllub yoon nag, ci xibaar yi nga xamante ni fës na ni ki tey ci altine gi, ñeel ba tey li nga xamante ni moom moo di libération ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom ak it Tahirou Sarr, ñu obtenir li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire, placée sous contrôle judiciaire. Une annonce faite par kenn ci seeni ay avocat di maître Boubacar Cissé. Moom nag xamle na lu nu mel, a rappelé que ni nag deuxième chambre pénale bu Cour suprême moom moo joxe bi lépp ndogal favorable à leur pourvoi contre la décision de la chambre d'accusation financière du pôle judiciaire qui avait ordonné le maintien de leur détention. Alors jamono bi ñuy àttu ak yéen nag, ñoom ñaar ñooñ fu mu nekk nii dinañu poursuivre li nga xamante ni moom moo di seen procédure en liberté tout en demeurant à la disposition de la justice, mooy li leen placé maanaam sous contrôle judiciaire, ngir saa ñu leen soxlaa rek ñu mën a ñëw ñu wooyeel ba tey li nga xamante ni moom moo di boobule enquête. À rappeler nag que ni moom le maire des Agnam est sous mandat de dépôt depuis le 27 février 2025. Il est poursuivi dans le cadre de l'affaire des 125 milliards de francs CFA de transactions supposées douteuses relevées dans un rapport de la CENTIF pour association de malfaiteurs, complicité d'escroquerie sur les deniers publics, blanchiment de capitaux et abus de biens sociaux. Une expertise médicale tamit jotoon na confirmer par une contre-expertise que ni état de santé wu Farba mayu ko en tout cas ñu koy jàppandi foofee ca kaso ba. Ba tey ci fàttali lu nu mel nag moo tax ba chambre d'accusation bi ñu mu choisiroon pour sa part d'envoyer l'édile de l'APR dans un centre hospitalier. Après nag finalement ay avocats am daal di déposer li nga xamante ni moo di pourvoi bi ni ki tey ba ñu ko doon jàngataat ba mu am ci li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire, moom ak ki nga xamante ni moom moo di Tahirou Sarr.
Waaw, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax Yàlla suñu borom mooy àtte ay nit yoo xam ne deewaguñ. Bi ñu jàppee, bi ñuy waree inculpé ñoom Farba Ngom, heure bi daaw lañ communiqué ba génnoon, su ma juumul communiqué bi parquet financier génnoon ne ci Farba Ngom rek nag laa gis mu def communiqué que gis nañ 125 milliards diggante Farba Ngom ak Tahirou Sarr, laax ci ku ne ba Wally Seck sax laaxaale nañ oto baak Amadou Sall ak ku ne ñu jël ko daal mbaal dugal ci biir. Yàlla mi dara tëwul. Man dama jëloon position de du dëgg, ñii mënuñoo détourner alal askan, parce que li nga fi liir léegi lu clair la: association malfaiteur, détournement de deniers publics. Mais yooyu pour mu am faaw détournement am ba pare. Tant que détournement amul, association malfaiteur du mën a am, blanchiment de capitaux du mën a am, yooyu yëpp du mën a am. Te léegi détournement dem nañ ba juge bi ko doon bi leen doon auditionné sax laajul lu ci jëm. Kon ñii xam nga ni pende ñii dañ leen a kidnappé woon de, dañ leen a kidnappé woon, ay otage politique la ñu woon. Prince bee bëggoon ñu jàpp leen, ñu jàpp leen. Yàlla suñ borom nag mooy àtte. Te li ma leen di wax rek, Ousmane Sonko la mu waxoon ne lépp lu parquet financier liggéey, Cour suprême yàqu ko. Genre décision yu mel nii lay wax. Xam nga ne Cour suprême nuñu ay yàqkat. C'est-à-dire que liñ jàppee Farba Ngom ak Tahirou Sarr, képp kuy jullit te gëm Yàlla te waxi caaxaan neexu la, xam ma waxi caaxaan neexu la, xam nga nit ñi dañ leen a tooñ. Kon très sincèrement li mën a xew mooy ñii dañ leen a tooñoon, dañ leen a jàppoon, kidnappé leen. Même Mahmadane Sarr il pareil, ba Mahmadane Sarr tam affaire am nii la. Ñoom ñëpp CENTIF lañ jëloon, CENTIF daal lañ jëloon. Kuñ bëgg a jàpp rek ëffal la ak CENTIF, ñu def rapport dugal la ci kaso bi. Kuñ bëgg a jàpp rek ëffal la ak CENTIF, ñu def rapport dugal la ci kaso bi. Nañ leen ba Mahmadane Sarr, Khadim Bawo, ñoom ñii ñëpp defuñu leen dara, nañ leen ba ñu ñibbi. Ñii ay homme d'affaires lañ yoroon seen liggéey di ko liggéey. Xoolal atum Yàlla ñaata lañ, xoolal niñ leen tardé.
Loolee laa gis sànq, nee na Fatoumata Tall bind ko, nee na mu ngi yaakaar ne kii di Maodo Malick Mbaye, Moustapha Diop, Soya Diagne, Khadim Ba, ñoom ñëpp dinañ ci topp.
Mais Moustapha Diop sax léegi lan lay def ci kaso ba? Man Moustapha Diop lan lay def ci kaso ba? Ay Khadim Ba, ay Soya Diagne lan, ay benn poste nga def yow, benn kii, benn poste Facebook nga dem commenter, alors que yaa ngi ci kaso ba 7 mois. Pourtant waa Pastef nii lañ daan jooyee de, fii lañ daan ñëw Sénégal set ngeen yàngal leen, ñu koy jooy fii naan diw benn poste la def, kii de daa reetaan ñu jàpp ko, kii da. Léegi lu tax duñ ñëwaat wax ne Soya Diagne benn poste la commenté rek ñu jàpp ko?
Léegi looy fàttali?
Dëgg dafa ne xam nga.
Léegi léegi déglu ma, léegi loo ci jublu tamit?
xam nga
fàttali ñun dañ leen daan langal.
Si xam nga fii fii Mooy télé bu mag bi.
Dëgg la, ku ne toog na fi.
Sëñ Saliou Gueye fii la toogoon ci keppaar gi, yor ab liste, Farba nangam lañ ko vireel, Tahirou nangam, gis nañ nangam, immeuble nangam. Fii la ko sëñ Saliou Gueye doon liire, fii ci télé bii ma toog. La mu doon liir yëpp dara du ci dëgg, dara amu ci nag, leer na moom, dara amu ci woon. Léegi da doon liir rek parce que
Moo tax nag waa Pastef waruñu bàyyi parce que dañoo yàgg ak ñoom.
Xaaral, dama ne La mu doon liir dara amu ci.
Waa Pastef, bàyyi bi ñu bàyyi tamit.
Xaaral rek, dinaa ci ñëw.
Bàyyi bi ñu bëgg bàyyi ñaaw na.
Kuñ bàyyi Santal Yàlla, kuñ bàyyi santal Yàlla, ku ñu bàyyi santal Yàlla, xamal nañu bon ba nañ la.
Ak ni ñu yàggee ak yéen.
Dama ne kuñ bàyyi santal Yàlla, xamal nañu Xamal nañu bon bàyyi nañ leen.
Ba ngeen duñ ko fàttali.
Fii lañ doon toog laa wax. Sëñ Saliou Gueye moom fii la toog, virement bancaire yi yor yor amul lu mu xëyul bind ci ñaari deru goro yi di leen tuumaal lu ne. Ah, bu demee àjjana dina ma jaaxal lool, parce que am na yoo xam boo ko tegee ci gor.
Rek leen nag.
Si.
Kuy dem àjjana ko du
Ma ne am na yoo xam ne boo ko tegee ci deru gor, waa diglul rek.
Génnal foofu, il faut pas dire ça.
Ma ne am na yoo xam ne boo ko tegee ci deru gor, li may waxuma ko de, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax, mu ne jullit ñëpp seen der ak seen alal araam na ci seen morom. Mais sëñ Saliou Gueye deru jàmbur yi la nekkoon. Tey na Cour suprême.
Sa yoon nekku ci. Génnal foofu.
Cour suprême moom xamal na ne ko yow ak Ousmane Sonko ñi nga doon àndale, li ngeen doon wax dara amu ci, ñii defuñu dara. C'est-à-dire que bàyyi na leen ñu dem njoorawal jàmm, parce que lii du ay procédure.
Ah, seetal guñ leen nag carrément, ils sont placés sous contrôle judiciaire.
Waaw, yow yooyu rafetal jël la rek.
L'affaire l'affaire suit son cours.
Penda.
Non, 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 il faut pas ñu déformer li nga xamante ni moo di la décision rendue quand même.
Penda, déglu ma. Damaa bëgg Penda, damaa bëgg Damaa bëgg nga déglu ma. Nan lañ lay toppee su tolloog 125 milliards kee 31 milliards remboursé woo, après ñu jox la liberté provisoire nii rek, demal, ñu ngi lay contrôler. Loolu mooy jël bu rafet. Xam nga ab affaire bi ab liberté provisoire lañ doon seet, mais gis nga fond de dossier bi dara amu ca. Est-ce que xam nga ay Lat Diop bii, xam nga lu tax ordonnance, seen ordonnance de renvoi yi yéex? Ordonnance de renvoi, gisoo Mansour Faye kañ lañ ko fi, ñoom kii nu mu tudd sax, ministre bi ñu takkal bracelet, Ibrahima Ismaïla Madior Fall.
Ismaïla Madior.
Kañ la fi dugg, kañ la génn, kañ lañ def ordonnance de renvoi ne enquête bi jeex na?
Sax haute cour de justice.
Xam nga nee nañ enquête bi jeex na. Xam nga Ismaïla Madior Fall lu ñu ciy renvoyé pour ñu àtte ko, yow ka ko tuumaaloon génn na ci ba set.
Ñu ngi ko doon tuumal wàllu escroquerie.
Sophie Galagi ma nga doon wax moom xaalis ba xam nañ fa mu nekk, ba kañ joxoon xaalis bi nee na xaalis bi meng ma yóbbu CDC, loo ciy yóbbu. Maanaam day am yoo xam ne ay rafetal jël la ak yombal sa daanu. Ma ne xaaral ma rafetal ko nii, xaw koo jox benn liberté mu dem, ma dox fa lépp tàbbi géej. Même Lat Diop dama lay lonkal benn bracelet, bàyyi la sa kër di la këll këlle, mais xam nañ ne ñii defuñu dara quand même.
Diop maa ngi gis avant-hier ci ay image Badara Gadiaga demoon seeti ji.
Mais Idrissa Diarra nag maa ngi bëgg am dëgg ci kawam de, ak procureur parquet financier bi, seen procédure bi bañ ko lalee ba tey nee naa dara baaxu ci.
Yow doo juriste ba war a xam.
D'accord, moo tax nag Penn nag moo tax lii dangereux.
wala dara baax. Gënoo leen xam seen liggéey rek la sa yaram.
Waa, xaaral wax la moo tax.
Waa Le petit tailleur.
Waa, déglul, bu la neexee, lu la neex waxal, lu la neex waxal. Dama ne xam nga lan moo dangereux ci réew?
Am na ko la wax le petit tailleur de.
Dinaa ci ñëw. Xam nga lan moo dangereux ci réew? Seytaane nga nag. Xam nga lan moo dangereux ci réew?
Kon yow petit tailleur nga.
Waaw, bu ndaw a ndaw.
Mu defoon tey.
Apprenti sax laa. Xam nga li lan moo dangereux ci réew, Penda, mooy benn petit tailleur deful sax ban. Idrissa Diarra ak parquet financier kii, waaye procureur bi Silla, kenn du nattable seen jàng droit. Kenn maanaam kenn du toog nga ne Idrissa Diarra ak procureur Abdoulaye Sylla, xaw ma El Hadj Abdoulaye Sylla la, xaw ma jànguñu droit, xaw ma Alioune Badara Sylla. Kenn du toog ne ñii jànguñu droit. Loolu xam kenn ñi mu ko wax. Ñu dem inculper nit, indi placé sous mandat de dépôt, ab petit tailleur jóge fële ne leen seen procédure yi baaxul, da ngeen leen a kidnappé. Ñuy bàyyi benn benn di ñibbi, benn benn di ñibbi, benn benn di ñibbi. Tey kan moo fa des? Mahmadan Sarr fa des. Ak déet, Soya Diagne kee ko jàpp, Ibrahima Ndoye procureur TikTok bi moo ko jàpp. Mu des ñoom Mahmadan Sarr fa des ak nu mu tudd sax Lat Diop, ñu lonkal ko bracelet. Ba tey ñëpp a ngi seen kër de. Mahmadan Sarr fa des, Moustapha Diop ak yeneen petit commerçant yi kidnappé dugal foofu ci affaire CENTIF. Loolu est-ce que du gàcc? Ab petit tailleur heure bii daaw moo toog na yéen ñëpp doon wax naan rapport CENTIF yi waxu leen dëgg. Petit tailleur boobu moo toogaat tey ne leen ah, sama gaa yaa ngay ñibbi benn benn, léegi génnaat leen. Man affaire yi yorul yam fii de. Sénégalais yi laay wax, sénégalais yi nañ imposer procureur Sylla mu defaat communiqué ba mu defoon. C'est non, dafa war a leer. Xam nga affaire yi ñoom ñoo fi def boobu. Maa ngi ci kaso bi, Penda, lu ma naqaree noonu musuma ko gis. Maa ngi toog ci kaso bi di leen seetaan, procureur général, procureur Sylla, Ibrahima Ndoye ak ñoo ñëpp, ministre de la justice toog di def conférence de presse, nee na alalu askan bi la ñuy wëree yaay.
Exercice mu normal lañ def.
D'accord.
Communiquer ak askan.
Alalu askan wi la ñuy wëree yaay. Man bañ waxee ba daaneel fa ma toog laa ne oh, ñii wëruñu alalu askan bi.
Sa yoon nekku ci.
D'accord, man xam nga loolu sama xalaat la, sama xalaat la te am naa dëgg de. Ma ne oh, ñii wëruñu alalu askan bi. Xam nga tax wëruñu alalu askan bi? ONAS nga ne Cheikh Dieng, Cheikh Tidiane Dièye mii ndëngte yi entreprise bi nekk ci ONAS, Cheikh Tidiane Dièye la, te maa ngi preuve yi. Procureur si laa ne pat.
Ñoom ñu rangoon ci taabal ji, ku ne ne pat, kenn kenn nga may ma ñëw.
Coowal ASER, coowal ONAS bi ba tey.
Bàyyil ma ñëw, déedéet, dañ na pat.
Ba tey mu ngi ci kanam yoon.
Xaar, xaar, xaar. Waa léegi ñii Penn ñii dugg nañ kaso ba génn.
woowoon naa fi fan yee passé Cheikh Dieng sax. Xaar ba procédure bi.
Eh, bul jaxase. Ñii dugg nañ kaso ba génn. Kan nga gis rek ku bokk ci coowal ONAS ku dugg? Coow li topp ñu waa ONAS, maanaam xam nga Cheikh Dieng nee na maa ngi preuve yi wane ne Cheikh Tidiane Dièye mi ku jubadi la. Cheikh Dieng ko wax de. Ka demoon ne Lat Diop dama koo jox 8 milliards yu mu tegul fenn, dañoo jàpp Lat Diop. Moo tax sànq bi ñu commencé ma ne la justice dafa war a tëddee njaaxaanaay. Loi bi dal Penda moo war a dal Faatu, moom moo war a dal Seydina Omar bun Xataab. Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee di tinul sàcc bi ci moom, xam nga lu mu leen wax? Waat naa ci Yàlla mi ma bind, bu doon sama doom ji di Fatima ma dagg loxo.
Temps yi moom Oustaz Modou Fall nga may jox.
Ku baax a ngi noonu. Te ma lay wax rek, boo ko laajee dina la ngeer wax na dëgg. Dana leen waat naa ci Yàlla mi ma bind.
Mooy xatu waa Pastef.
Bu doon sama doom, parce que nit ñu baax ñëpp lañ bañ. Ne leen bu doon sama doom la ma dagg loxo bi. Lii mooy justice. Mais justice boo xam ne tey wóor na Yàlla, bu benn gis ne bu genn xale bu jigéen jóge woon fee na ngeer damaa ameel 100 000, def plainte, léegi ñu ne ma critique jàpp. Parce que lan? Dañ lay xiif, yàkkamti la. Noonu lañ yàkkamti ñu. Moo tax seen conférence de presse, seen conférence boobu ñu defoon, fa ma toog sama xol baa ngi bëgg a génn, ndax dama xam ne ñii dañuy manipuler. Waaye bu dee alalu askan bi rek la ñu wër, ONAS a gën a jege, ASER a gën a jege, te dinañ ci ñëw ak yeneen i tooxi doon yoo xam ne tuddal nañ ko waa Pastef ak alali réew mi ñu jël di sédd seen militants yi. Mais nag Yàlla jox nañu dëgg tey, alhamdulilahi rabbil alamin. Te li ma leen wax ba jant bi fenk, rapport scientifique yi moom magistrat du ci tëj kenn. Man ngeen a mandat dépôt nag, waaye condamné ferme, dóor ci taabal ji ne diw jàpp nañ la nangam nangam, lii nga lii lañ la tuumaal yaa ko def. Loolu du am ba ilaa yow mi diini fii. Te léegi nag Diomaye Faye moom, président Diomaye moom, wax dëgg Yàlla, la mu deeyoon kilifa ya mang ca, ndax nee woon na dina fexe ba jàmm am ci réew mi, dina fexe ba mu instauré jàmm ci ak dal gi.
Mais président Diomaye kay loolu déyee ko kilifa yi kese, loolu kay ci discours am bu nekk da koy wax.
Mais xam nga da ko Maanaam dafa am ñu mu ko déeyandool, ñëw confirmé waat ko.
Jàmm ji lu ko soxal.
Moo tax ma sañ koo wax. Bu ko waxutoon du ma ko wax, ndax président premier ministre ña ngay xeex rek, yóbbu nañ ci nit ñi mandat dépôt. Danga ko fàtte. Comme taxaw na ci penc mi wax ko, moo tax ma man koo affirmer ne la mu waxante woon ak kilifa yeen maa nga ca, te wane na ne maa nga ca, te ñeneen ak ñeneen dina ñibbi, parce que ay caaxaan na leen fa téye. Ku def dara doo ñibbi de. Ay caaxaan na leen fa téye, ay procédures yu kenn mënul comprendre. Pend, yow nan nga mën a xamee ne yow nan nga mën a waxee de, maanaam nan nga mën a waxee transaction suspect? Mais Pend, suspect ci olof mooy lan? Loo xamul daal fu mu jógee, yow lëndëm na sa xel. Xaalis mën nga koo topp ba mu génnee trésor, nga ne xaw ma fu mu jógee. Maanaam man CENTIF dama jàpp ne ñi doon def rapport yi, comme tey ci misaal, sa verre yi moo réer, ma koy wër ba fekk tuuti mu toog, sa technicien bi yor verre yi, ma takk samay bët daal di ñëw ne la: "Penn, gisuma verre yi." C'est-à-dire rapport scientifique, man noonu rek laa ko jàppee. Ñoom topp nañ xaalis bi ba gis ne trésor la jógee, dugg ci compte Tahirou Sarr. Mais xoolal, enquêteurs yi wut seen morsa, takk seeni bët, ñëw ci directeur scientifique ne ko: "Ñun daal neexul ba neexul, mais xaalis bi xamuñ fu mu jógee."
Ay man le petit tailleur.
Léegi nag Cour suprême, comme moom xam na fi xaalis bi jóge, ñi ngi ciy kontaan bu baax ne Farba nañ ñibbi ci jàmm ak salaam ak Tahirou dinañ ñibbi bu soobee Yàlla, ndax yéeg du jàll xob. Cour suprême moom lu mu tranché noonu la. Ousmane Sonko nag ay yàqkat la leen teg, waaye Ousmane, Cour suprême yàq la guñ la de. Boo fa eggee nga xam ne lépp dëgg la, di nga xam ne yàq la guñ la.
Ñoom dinañ fa
Comme ñoom ngay def ay dàq yàqkat, dinañ ci xam dara. Magistrat moom xaw ma kan nga koy kan ngay këll-këllee mu jig la, mais du magistrat di sees.
Mais ñoom ñi ngi dem Cour suprême ci ñeel li nga xam.
Moo tax ma la ne bàyyi mu àgg fa rek. Déedéet, moo tax nee na ay yàqkat lañ. Yow yàq la guñ la sax, boo àggee ngay xam ne ñooñu droit la ñuy
Mais coowal Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang tamit coow bu yàgg ngi noonu ba tey jeexagul.
Sénégal journaliste yi ñu yooyu ñu yàpp rek nañu waal yooyu jëratul coow quand même.